Waaw, jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ne yéen a ngi seen émission Jakarta. Tey jii nag ñu dalal regroupement des chauffeurs Jakarta Lifan. Yaakaar naa ne ñu bëri nañ laajte lan mooy regroupement boobu. Du ñu def lu dul bàyyi leen ñoo toogandoog ñoom ñi ñu leen dalal, di wax ki nga xamante ne nii mooy président bi, di ko wax mu présenté wu pour ñi ñuy seetaan, wax ñi li nga xamante ne nii tamit mooy regroupement boobu, lan moo ko tax a jóg ak kañ lañ ko nas. Sëñ bi, salaamaaleykum, naka nga def? Baal ma teel la.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi lay ziar bu baax. Man la Ousseynou Ndiaye, di taalibe sëñ Abdourahmane Mbacke moom sëñ Mbacke Madina. Man maay président regroupement des chauffeurs Jakarta Lifan de Diourbel. Regroupement bi nag, biñ koy sos, dafa am benn initiative buñ ci gisoon, ndax umpalewu leen ne moto yii yëpp mi ngi bawoo woon ci Fat Diané. Bi ñuy jour bi nga xamante ne nag moom lañ koy jël, ci la ñu gis ne la fa féete woon ci ay nit bari na trop. Ma ne pourquoi pas tamit, comme nit ñi bari nañ, ma bañ ñu tas, kenn ku ci nekk ma gis la, waxtaan ak yow, na leen nañu jéem a xool nu ñuy symboliser, nu ñuy jéem a former benn regroupement des chauffeurs Jakarta Lifan. Foofu la sosoo. Actuellement nii, su ma la nëbbul, mi ngi war a toll ci ñaareelu at bay war a dugg ci ñetteelu atam. Lii daal laa xam ne dinaa ko ci waxagum, du bàyyi ba ci kanam.
Mbokk yi, yaakaar naa yéen a ko déggandoo. Di fàttali ne kon lii dafa bokk ci Fat Diané bi muy ne yor promise, ci lañ amee li nga xamante ni mooy mboto yi. Di ko jaajëfal parce que tamit kon jàppale na benn pàcc ci dëkk bi. Waaye sëñ bi, bu njëkkee ci regroupement chauffeur Lifan yi, ñaata Jakarta ngeen jot a regroupé wala ñaata chauffeur ngeen regroupé ñu bokk ci association bi tey?
Waaw, actuellement nii ñoo ngi ci autour de 67, 68 ci ñoo xamante ne actuellement nii am nañ ay badge, parce que regroupement bi nag dafa nekk regroupement boo xamante ne am na papier juridique, bon, am na ay carte de membre, am na lépp loo xamante ne moom la regroupement di am. Mais am na ñeneen ñoo xamante ne nag ñoo ngi ci biir regroupement bi, mais li nga xamante ne moo warloo ak nga doon membre des na ci ñoom, defaguñ ko, moo tax compté gu ma leen. Mais actuellement daal regroupement bi moom mi ngi ci 67 personnes.
67 personnes yooyu yëpp Jakarta yi yor, Fat Diané, kii di Fat Diané moo leen ko jox?
Non, am na yenn Jakarta yoo xamante ne bi ñu gisee regroupement bi, parce que mois bee passé la ñu def suñu assemblée générale. Bi ñu defee assemblée générale bi nag, avant ñu ko def, dañuy dugg ci arrêt yëpp, 52 arrêt yi nekk Diourbel yëpp, dem sensibiliser leen, wax leen pour ñu ñëw ñu yaatal mbir mi. Parce que umpale woon ne am na benn association bu fi nekkoon boo xamante ne wàllu Jakarta la woon, mais association bi dafa dem ba benn moment mu fay, doxatul. Léegi nag ñun bi ñu ñëwee, initiative bi ñu am mooy loolu fayoon dañ koy dekkalaat. Ci lañ ne léegi nañ dem ci arrêt yi, sensibiliser leen, ne leen non seulement yematul ci yi Fat Diané joxe woon, mais képp ku yor moto di dawal rek ci nga. Ci booba ci loolu nag ci lañu am yeneen moto yoo xamante ne duñ waa Lifan, mais waa Jakarta lañ, ay KTM lañ. Ci lañ ñëw ànd ak ñun, bokk ak ñun liggéey bi.
Ci loolu yaakaar naa lañ bëggoon a dellu si sànq, far nga jot kaa laal, muy association amoon na fi. Association bi nga ne doxatul, lan moo ko tee dox? Association bi, est-ce que dañoo defaat assemblée générale tas ko wala déet? Yéen ba ngeen créé beneen ci kawam, est-ce que jugoo leen pour wujje?
Non, maanaam dafa am loo xamante ne nag man du ma ci dugg. Man li may leeral rek mooy ñun Diourbel lañ nekk, te le développement du transport de Diourbel moo ñu ñor. Biñ gisee ne transport du Diourbel mi ngi commencé di am ay méfaits, ci leen jóg nañ ñun am suñu initiative pour dimbali ñi nga xamante ne dañuy soxla di def transport. Ñu ne nañu créer sunu regroupement des chauffeurs Jakarta Lifan. Bi fay ak bi bees ak bi màggat, ñun loolu intéressé ñu. Li ñu intéressé mooy bi fi sosu te ñu sosal ko. En tout cas ñun am nañ ñoo xamante ne ñun noonu la ñuy doxee, ay sart yoo xamante ne sart yu leer la, ba ñi ci aju ñëpp ci lañ tënku di ci dox, waaw.
Wax ñu kan lañ mën a joxoñ laaj fi mu ne?
Waaw, am naa fi koo xamante ne mooy Ahmadou Bamba, nekk sama vice président, sës ci man rëkk. Am na ku ñuy wax Modou Gueye, mooy sunu secrétaire général, ak Baye Mbaye trésorier, ak sunu membre bi nga xamante ne ñoom ñoo fi ànd ak ñun. Koo ci intéressé war rek dina mën a wax ak yow, surtout si Ahmadou Bamba, mooy Mamadou Gueye.
Mamadou Gueye, yaakaar naa ne mbokk yi yéen a ko déggloo, président bi leeral na ci li nga xamante ne nii mooy regroupement, association regroupement conducteur u Jakarta yi nga xamante ni ñoo tënku ci Lifan. Yaatu na lool fi mu ne nii, plus de 60 personnes adhéré nañ ci. Nee nañ dañoo bëgg a jóg rek saytu li nga xamante ne mooy transport bi, doxal ci. Duñ def lu dul laaj ki nga xamante ne nii mooy Ahmadou Bamba. Ahmadou Bamba, salaamaaleykum, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waaw, bëgg nañ leen bu baax a baax. Di leen Waaw, Amadou Dieng la tudd, Ahmadou Bamba Dieng, Ba Amadou Dieng, gars yi di wax Bamba Dieng.
Tur beeg sant bi dëgg nga.
Waaw, mais benn la rek, waaw.
Boo ci wax benn la.
Waaw, boo ci wax benn la.
Yaay secrétaire
Waaw, vice président, secrétaire général bàyyi nii quoi.
Ok, yaay vice président bi. Waaw, Ahmadou Bamba, lii njëriñ gi dëgg, d'accord, surtout transport bi la ñoŋal seen liggéey, mais li ngeen ci sàkku ak di ci xaar dëgg lan lay doon?
Waaw, liñ ciy sàkku di ci xaar dëgg mooy bépp doomu aadama bu yëngu ci benn secteur ak secteur bu mu mënti doon, dañu war a dajaloo, parce que suñu dajaloo si lañ mën a xool li baax ci métier mi, ñu gën ko ñaŋal, li nga xam ne amu ci njëriñ tamit ñu génnee ko. Loolu moo sabab maanaam mbooloo mi daje. Suñ dajaloo nag si la ñuy gën a nas ay ponk yu bare fi ñu bëgg a dem ak li ñu jot a def yëpp daal. Historique bi yaakaar naa président bi ñëw na ci. Bon, am na ay yoo xam ne teg nañ ko ci at bi ñu génn. Président bi am na ñëw na ci. Waaw, di fàttali rek nag Fatou Diané tamit bu joxee gars yi moto, gars yi dañ ko remboursé ba à la lettre.
Ah, da ngeen nee naa la bala ngeen.
Waaw, parce que en partenariat avec Baol Promise. Xam naa président dafa xaw a brosé tuuti. Waaw, maanaam Fatou Diané mayu gars yi moto yi, dafa leen ko lebal, gars yi dañ koy fay jusqu'à
Fay ngeen ba pare jeex.
Waaw, ñi en tout cas dañ koy fay.
Mais fay ngeen.
Waaw, fay nañ, fay nañ.
Léegi yéen moom seen
Waaw, am na ñoo xamante ni am nañ ay moto yoo xam ne c'est individuel, nga xam ne ñoom dañu ñëwoon, gars yi campagne li ñëw ci groupement bi indaale seen moto. Mais li wér te wóor daal mooy dañoo nekk ci dëkk bi, bëgg dëkk bi, bëgg fee dëkk, te il faut ñu mbooloo, ndax mbooloo mooy doole. Liggéey, jaamu Yàlla, defar suñu secteur ba nga xam ne nii ku ñu gis dañu naw, parce que ni ñuy nawee benn waykat bu doon wax xaw ma nit ñee booloo na, ñii booloo na, ñii ñoo ba ñoo ci des, nem si Yàlla moo ko daan wax. Kon boobu ñun dañoo war a booloo. Loolu moo nekk ci secteur bi, comme que ñun ay mag lañ, ay muskalaf lañ, ñoo nekk ci fii ci dëkk bi, ñëpp xamante Jurbel di dëkk bu ndaw, ñëpp xamante. Kon boog li ñu yëngutu dañ ko war a sellal, teg ko ci anam yu mucc ayib, nga xam ne nit ñi dinañ ñeme moto yi, xam ne ay responsable ñoo ci nekk.
Ah, jërëjëf, yaakaar naa ne leeral nga loolu, ay responsable ñoo nekk ci mboto yi. Mais mu mel ne ni liñ naan fu ñu demee rek di def dara, am na ñoo xam ne dañu ñëw di ras si dem. Am na tey ji ñu nekk ci mboto yi, amaana dëkk ñu fi, amaana ñu fi dëkk di def naka sudul noonu, di xaw a yàq deru mboto yi. Ñooñu tey ji nan ngeen fas yéene xàmmele ko leen? Kon ci xàmmele ko yéen, na ngeen dem police wala déet?
Waaw, ñun xam naa ci wàllu woowu dañuy def suñu visibilité, maanaam visité mooy fexe ba bañ ba nit ñu xàmmee ñu. Maanaam ñun suñu agent yëpp da ngay gis ñoom dañuy am ay carte de membre. Carte de membre yi, carte de membre soo gisee maanaam numéro téléphone agent bi yor moto bi mi ngi ci ak numéro téléphone am lépp pour sécuriser ko. Récemment rek président bi am commandé na ay gilet, ñi ngi koy lijjanti ba xam ne gilet yoo xam ne bu ñu ko solee nekk ci dëkk bi, ku ñu gis di nga xam ne kii ci regroupement temps regroupement bi la nekk. Bon, loolu lañ jéem, mais suñu yeneen collègues yi tamit ñi ngi leen di woo pour ñu ñëw adhérer, parce que dëkk bi ñu ñoo ko war a defar. Bien vrai que on a fait les 52 arrêts yi nekk Diourbel yëpp pour ñu ñëw adhérer ci kii bi. Am na ñoo xam ne des na, mais ñi ngi woo ñëpp ñu ñëw pour sellal suñu transport bi nga xam ne amuñu dul moom, parce que comme que Yàlla moo ñu ko jox, ñu santee ko ko rek, maanaam ci defar ko. Waaw, loolu mooy mbir mi. Ñi nga xam ne dañ cee nekk nag di ci def la nga xam ne du noonu, clients yi si boppam ñoom ñoo war a am fulla ak fayda, xool ni ñuy jël. Man yaakaar naa ne lu toll ni moto boo koy jël war ngaa xool un responsable. Man léeg-léeg damay dawal, benn client ne ma: "Ah, man de yàgg naa fii, yàgg naa fii, ku mel ni yow laa doon xool." Récemment rek ci suba am na benn paa bu mu wax lu mel noonu. Kon boog clients yi ñi si des nga xam ne ñoom amaguñ prise de conscience boobu, ñoom ñoo war a xam ni dañoo war a xool client bi ki lay supporter, ki lay supporter kan la. Waaw, nga def remarque bi, xam ndax responsable wala déet. Su ko defee rek lépp dina tegu ci yoon.
Jërëjëf, kooko nekkoon Ahmadou Bamba, yaakaar naa ne moo nekk vice président association regroupement bi nga xamante ni mooy Lifan. Dañuy dox dem xool ki nga xamante ni mooy secrétaire général bi, laaj ko ay laaj yu ndaw rek lu jëm ci wàllum tamit transport bi. Yaakaar naa ne jafe-jafe yi dañuy dégg Jakarta maa di ko wax lu bari, muy ci wàllum taxi yi ñu leen fayloo, wàllum casque yi ñu leen di laaj. Yéen association bi, est-ce que, parce que gis nañ benn casque yi nii, est-ce que moto yëpp am na casque? Est-ce que ñuy sol casque? Yéen ak police na ngeen koy dundee?
Waaw, salaamaaleykum.
Tur beeg sant bi, waaw.
Man la Mamadou Gueye, taalibe Sëñ Ateex Mbacke moom Sëñ Fallou. Man la secrétaire général bu regroupement des chauffeurs Jakarta Lifan. Bon, sa question aussi ma koy rafetlu bu baax a baax ci casque yi. Ñun regroupement bi dañoo exiger bépp membre bu nekk ci biir regroupement bi ngay porter casque. Loolu moom c'est forcé. Ñun moom foo ñu gis, gis nga boo xoolee moto yi fi nekk yëpp, ku ci nekk yaa ngi sa casque. Waaw, loolu moom ñun tiituñu ci waa ragaluñ ci.
Waaw, kon yéen bokk leen ci ñuy jàpp ci casque daal. Association bi kon exemple lay wone.
Exemple lay wone sur tous les plans nag. Plan boo jël rek, association bi da ciy wane exemple. Plan boo laal ci wàllu deux roues, Koo ci gis responsable la de un, de deux, yëre yu set la ñuy sol, boo leen xoolee da nga leen di naw. De trois, ay exemplaire a fi nekk, ñi ñëpp nga gis ay kilifa lañ, duñu ay xale yu ndaw. Ku ci nekk am nga loo bàyyi kër ga muy njaboot. Yaakaar naa ne kon ñun doxuñu daray caaxaan. Waaw, loolu moom bëgg naa dëkk bépp xam ko. Ahmadou Bamba brossé na sànq ci affaire bu am solo muy adhération yi. Gars yi, à chaque fois man ci loolu laay wax, nan ñëw, parce que Jurbel yaatuwul quoi, yaatuwul, te am na borom moto yu baree bare bare ñi ngi Jurbel, mais ñëwaguñ ci regroupement bi. Te regroupement bi gisuma ci lu dul njëriñ, njëriñ dong laa ci gis, amul loraange, amul benn loraange. Di lancer appel aussi moto yi nga xamante ne ñoo des te adhéré gun, ñu ñëw adhéré ci regroupement bi, parce que man sama yaakaar booloo moo gën tàqalikoo daal. Waaw, booloo moo gën tàqalikoo.
Mbooloo mooy doole.
Mooy doole.
Jërëjëf, mbooloo mooy doole. Yaakaar naa ne seen yeneen ndaataango yi nga xamante ni jotuñoo dugg, occasion la ñu déglu lii, ñu dugg ci, parce que yaakaar naa ne lu benn lam rek du yëngatu, ñaari lam ñooy yëngatu wala lu ko ëpp. Te mbooloo bu taxawee rek, lépp loo xam ne bëgg nañ ko, Yàlla da koy gën a mën a dogal mu gën a yomb. Président ni ñu ko waxee nag, yaakaar naa ne am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xamante ne dëgg la ne ay kilifa lañ, ñoo ngi ci biir association bi, waaye jot nañoo laaj ki nga xam ne mooy président bi, laaj ki nga xamante ni mooy secrétaire général bi, laaj vice président bi. Yaakaar naa tamit dañuy dem ci membre simple rek tamit, yoon la tamit ñu laaj leen. Mooy trésorier, kon mooy wàllum koppar bi, kon xaalis baa ngi dugg. Li ñu lay laaj sëñ bi, bala ñuy wax tur ak sant wi, liggéey Jakarta fi mu ne nii dafa bari, 52 arrêt nga wax, arrêt yi bëri na loolu ci dëkk bi, ku jukk léegi jënd ab Jakarta taxaw. Est-ce que tey Jakarta yi lim doon mel bu njëkk mel na ko tey, mooy di liggéey mën cee jël yóbbu sa kër, jëriñu ci ba maanaam lii say soxla yëpp nga faj ko ci? Nga wax ñu tur beeg sant bi la ngay tàmbali.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu auditeurs yi, auditrices yi, di leen ziare yi ñëpp. Man maa ngi tudd Mbaye Diouf, nekk trésorier regroupement chauffeur Jakarta. Donc question bi nga ma posé mooy ndax liggéey bi, ndax moto yi ni mu bëree, ndax nit ki mën na cee liggéey ba am lu mu kii. Mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que moto yi li muy bëri bëri bëri, boo nekkee responsable ñu xam la, def naa am na ci say clients yi bopp ya nga xam ne rek mën nañ la cee génne daal. Mais ñu ngi ciy sant bu baax quoi, parce que liggéeyu Jakarta dafa nekk liggéeyu noble, mais ñu bëri xamuñu ko. Donc am na ñu koy rax di ko yàq, am na ñu koy rax nag di ko yàq. Mais ñun liñ bëgg ak li ñu fas yéene mooy dañu bëgg dem ba Jurbel ràññee ñu, ñun regroupement bi. Te loolu ñu ngi ciy dox. Kii Ahmadou Bamba brossé na ko sànq quoi. Fas yéene nañu wut ay gilet, ñi ngi ak suñuy carte de membre. Donc regroupement bi daal ñu ngi koy yaatal, ubbi nañ bunt yëpp, képp ku bëgg a adhérer rek ñu ngi lay xaar quoi, waaw.
Yéen a ngi woo ñëpp ñu adhéré ci li nga xamante ni mooy association bi, maanaam jàppal ma jàpp lay doon, gën a seen liggéey gi mën a gën a dox, mën a gën a jëm ci li nga xamante ne nii mooy sa kanam. Mais ba léegi yaay wàllu trésorier bi, dañuy des suuti rek di laaj ci li nga xamante ne nii mooy wàllum prix. Damay jël man Jakarta, su ma jëlee Jakarta ne ko damay jëm par exemple école neuf, kii fayee ko ma 200, kii fayee ko ma 250, kii fayee ko ma 300. Association bi ñoom dañoo am ay prix yoo xamante ne nii ku aju ci association booy dem bërëb ak bërëb dañ naan la prix bi nga koy jëlee wala déet.
Non, loolu amul. Prix yi moom yaay xool li la arrangé, yow mi yor moto bi yaay xool li nga xam ne nii boo ko yóbboo client bi di nga ci génn, nga yóbboo ko, parce que prix Jakarta moom fixé wul fenn, fixé wul fenn. Mais nag ñun ay nit lañ ña nga xam ne suñu moto yi ci la ñuy suturloo. Donc boo ñu taxee taal suñu moto, dañuy fay lu ko jar. Ñun waa regroupement bi noonu la ñuy doxee. Te am na certes ña nga xam ne nii da ngay toog, ñun dañuy toog, dañuy liggéey ci téléphone, yemuñu ci course yi 200 ki 300. Fii regroupement bi koo fi gis da ngay toog ba mu yàgg ñu woo la nga dem dox course ba nga xam ne benn course ba nga xam ne mën nga caa am 1000 francs wala 1500. Kon donc ñun am na nuy système bu ñuy liggéeyee daal, voilà.
Jërëjëf mbokk yi, association bi moo ngi noonu. Yaakaar naa ne leer na lu ci bari, muy wax nañ li ko tax a jóg, muy wax nañ tamit fi ñu bëgg a teg seen tànk, muy wax nañ tamit ni ñu bëgg a doxee ak di ci woo seen yeneen mbokk yi. Dañuy jël ñeneen ñi nga xamante ni jot nañoo teew ci jotaay bi, doon ay membre simple tamit. Naam, liñ naan Xawma béy lu mu tuuti tuuti ci jur gi la bokk. Dëgg la ne njiit du ñàkk. Jëwriñ, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax. Tur bi ak sant bi lan la?
Abdou Aziz Ndiaye.
Abdou Aziz Ndiaye, yow fan nga dëkk?
Chauffeur moto Jakarta Lifan.
Fan nga dëkk?
Man maa ngi dëkk Grand Diourbel.
Grand Diourbel.
Waaw.
Waaw, Abdou Aziz Ndiaye, yow lan moo tax nga adhéré ci biir association bi?
Man association bi ni ñoom bi ñu def seen assemblée générale, président moo dawal moto ba ñëw sun arrêt bi. Man arrêt mairie bi laa nekk. Mu ñëw wax ñu ko, ma ne man dinaa ñëw. Bu ma ñëwee, bu ma toogee, bu ma xoolee ni kii, bu ma convaincre, man dinaa bokk. Mais bi ma demee, bi ma dégloo seen kii yëpp, ma xam ne si ñii ci yoon bi lañ tegu, moo tax ma bokk, ma adhéré.
Kon daal li nga ci tax nga dugg ci tey jii, macha Allah, rëccoo ko te ñaanoo Yàlla rëccu ko.
Li tax ma dugg ci daal, rëccoogu moo te macha Allah, te ñaanuma Yàlla rëccu ko, waaw.
Mais temps yee ay dogal yu bëri jug na ci wàllum transport bi. Buñ koy wax heure yi la ñu war a arrêté, heure yi la ñu war a daw, heure yi yéen a ngi respecté loolu wala Jakarta ci lañ bokk wala bokkuñu ci?
Non, loolu moom Jakarta yi ci lañ bokk, Jakarta yi mën nañ ci bokk, Jakarta yi bokkuñu ci, ndax loolu oto yi lañ waxoon. Mais oto yi ñun am na, comme boo xoolee suñu arrêt bi, ñun presque ñoo oto yi ñoo yem. Bu fekkee oto yi ñëwuñu moom, ñun mënuñoo liggéey, ndax yow gis nga ñu fi da ñuy romb fee la ñuy taxaw, oto yi wàcc client ci la ñuy yóbbu kii. Des fois man moom nag am naa ay clients yoo xam si par téléphone laay kiyee, par téléphone laay liggéey ak ñoom quoi. Ñoom des fois ñoo ma ciy génne, waaw.
Jërëjëf, yaakaar naa ne contribution bi am na njëriñ. Ñii sama waa arrêt la, ñii ñooy arrêt mairie. Man arrêt mairie laa faral ak arrêt verdure bi, ah, parce que Yàlla dogal na ne fii laa dëkk. Su ma génnee guddi gi ñoo may sàmm lu bari, soxla wu ma may ñuy ami asal wala ami leen ak leen. Ñoom ñoo fi ñu jël keneen, Aliou. Aliou moom yaakaar naa ne moom ci dëgg la ci arrêt bi moom sunu yu bëri bu ñu koy jël, yaakaar naa danañuy liggéey yombal liggéey bi. Di profité ci yéen tamit di leen wax ne émission bi Jakarta la tudd, Jakarta maan yee ko moom. Muy Jakarta maan yi tamit yoon la comme ni ngeen wax ni ngeen jugee nii bañ a yàq transport bi. Ñun noonu lañ sampee suñuy mbir, bëgg a contribuer ci réew mi ak ci dëkk bi. Léegi nag lépp lu yàq dëkk bi da ngeen caa war a bañ, ñun ñu war kaa bañ. Waaye Jakarta bi tànk bi fi muy àgg, Jakarta bi ko gën a gaaw. Jakarta bi mooy dugg ruq bu ne, Jakarta bi mooy gis lu ne. Jakarta yi nag yoon la boo leen gisee mbir ngeen ñëw seen émission Jakarta bii, ngeen ne gis nañ lii ak lii, na nit ñi moytu lii, na nit ñi moytu lii pour yee askan wi. Ndaxte ay kilifa ngeen, ñun tamit ay kilifa lañ. Yaakaar naa ne ci loolu lañ leen woo, xam ne ni émission bi yéen lañ ko njëkk a defal. Yàlla na ko Yàlla àggale ci yeneen ak yeneen ak yeneen mu gën a yaatu. Sëriñ Aliou, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, ñu ngi ziar. Ñu ngi ziar sëñ Mor, ñu ngi ziar, rafetlu émission bi. Daanaka gars yi wax nañ lépp. Waaw, man vraiment affaire yi moom li ma kontaan naa ci daal. Parce que boo xoolee li ma gën a nekk ci affaire yi mooy mbooloo bi doon benn. Parce que boo xoolee ñu bëri xamante ñu woon. Waaw, mais gars yi bu ñu gisantee nii dañu mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Boo gis kaw télé bi rek da ngay naan kii day ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga du weccoo xalaat. Affaire daal daanaka daal man daal comme ni ko Aziz waxee daal, rëccuwuma daal monsieur daal mbokkee daal. Waaw, waaye samay kilifa ñoo fi nekk, Grand Mbaye mi yàgg naa koo xam, Ousseynou tamit noonu, ak sëñ Modou, sëñ Xaadim yi yëpp ñu baax lañ daal. Am na ñeneen tam ñoo xam ne ñëwaguñu. Vraiment ñoo ngi ñaan daal suñu borom def ci tawfeex, dafa ñu xewul bëri barke borom Tuubaa. Waaw.
Aliou, ñu gis ne Jakarta yi dañoo am affaire bu spéciale bu ñu yor. Mooy lan? Dañuy gis ne essence day yokk, Jakarta yi duñu yokk. Essence bu yokk, oto yi daw Dakar Thiès dañu yokk, mais jamais mosu ñoo dégg ne essence yokku na ñu ne Jakarta yi yokku nañ. Ah, dégguñ ko. Lan moo waral lool? Mooy kon yéen seen bénéfice bi xanaa 100% la wala 200% la, ban secret ci rek?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga li tax tamit mu ñoo yokk.
Président, ñëwaat ci yow ci question yooyu.
Li tax tamit ñu mënuñoo yokk, li tax mu ñoo yokk tamit, gars yi manko tamit moo des ba tey. Manko, xam nga bu fekkoon ne manko tamit yëpp ñëpp tënk benn affaire. Ah, comme exemple yow gaara gaynde 300 la ñu yoree, wala léegi dañ ko def 400, teg si 100 francs, dina xaw a baax tuuti. Xam nga parce que boo xoolee comme ni ko gars yi waxee yëpp ay responsable ñoo si nekk daal. Xam nga ñu ne ñuy taxale ci lañ yaakaar ginnaaw Yàlla. Xam nga mais manko bi daal mooy problème bi daal. Waaw, manko bi daal mooy loolu daal mooy solution bi daal. Bu ñu manqué woon peut-être mun na am daal, gars yi jàpp ñu si loolu tamit. Waaw, et puis comme ni nga waxoon sànq tamit, ñiy tilimal liggéey bi tamit noonu tamit état bi war nañu see jàpp, xool seggaat ko bu baax, ku mel ni gouverneur wala préfet, xam nga mu saytuwaat affaire bi. Parce que gis naa boo yoo xam ne tamit day taal fay seen lumière guddi te loolu doxut. Waaw, dañoo am dañuy dawal nit di fay seen lumière yi te yooyu doxut. Waaw, te tëli kenn du ko foyee. Waaw, war nañ see am jël suñu motukaay jàppale ñu si côté boobu daal. Waaw.
Jërëjëf sëñ Aliou ci leeral li nga indi ak ñi ngay woowaat autorités yi. Yaakaar naa ne ñoom chaque jour bu ñu xëyee ñoo ngi ubbi li nga xamante mooy Baol Time di ko topp. Gouverneur yaa ngi koy dégg, Ibrahima Fall, Ki nga xamante ni mooy préfet di Mamadou Khouma, yéen a ngi dégg appel bi ñu leen lancé, muy ngeen gën leen dimbale. Di fàttali tamit association bi ak ñi ñuy seetaan ne Ibrahima Fall bi mu nekk préfet woo na fi Jakarta yi du benn du ñaar, jéem waxtaan ak ñoom, jéem a lal ak ñoom ay plan yoo xam ne développé mbir mi la, ñun ñu couvrir woon ko. Ci plan yooyu la ñuy dikkaat président, gannaaw bu ñu dellu si waatee ci question bi nga xamante ni posé nañ ko kii ci wàllu essence bi. Ba lu ñuy ñëw ci loolu, Jakarta yi waxoon nañ leen wàllum permis, commencé woon nañ ci dox. Association bi est-ce que tey taxaw na pour ku ci aju fasu ci bokk ci, ñu jéem a xool ñu am ay permis de conduire, parce que ëllëg bu constat ñaanuñu ko Yàlla ñoom be mën naa am bu constat mënee amee, yéen na ngeen ci taxawee.
Waaw, foofu damay sant bu baax ndax am na ay autorités yoo xamante ne ñoo ngi ci dëkk bi. Ñoom bi ñu toogee ak ñoom, am na ay dig yoo xamante ne diggoon nañu ko ci wàllu permis. Su ma juumul, madame Fatou Diané diggoon nañu ay permis. Dig nag da ngay toog di xaar, te am na ñeneen ñoo xamante ne aussi dig nañu ay permis. Te it ñoo ngi def suñu pexe bopp yoo xamante ne kenn ku ci nekk yaa ngi xool nooy def ba am permis, parce que permis moom même bu dul Jakarta sax, kii dawal ci kaw tali bi da ko war a am. Am na foo xamante ne nag bëggoon naa mu leer tuuti, muy ci ñi nga xamante ne Yàlla dafa dogal peut-être ñu ne ci biir Jakarta yi tey tilimal wàllu Jakarta bi. Parce que ñun, comme li ma la wax rek, regroupement des chauffeurs Jakarta Lifan dafa am ay sart yoo xamante ne ginnaaw statut moom dafa toog tëggal ko boppam ne képp koo xamante ne yaa ngi war moto bi ca bokk ci association bi, dafa am quatre principes yoo xamante ne da nga ko war a ànd di ko doxee ak ñun, soo ko mënul nga bañu. Principe bi ci jiitu mooy respecter sa bopp. Respecter sa bopp mooy sa wàllu col. Parce que waaw, parce que am na yenn colin yoo xamante ne bokku ñu sol ci Jakarta, mën naa wër toute la journée mais 1000 francs du ko mën a am, parce que clients yi moo la dul ñeme pour jël la. Loolu ñun dañ ko tere suñu képp ku bokk ci ñun. Yenn watee fii am na yenn watu benn côté bi, bàyyi benn côté bi, def benn jubbu, takk benn jaaro, takk benn kii, sol xaw ma check down, sol ay peew. Loolu képp ku bokk ci suñu képp ci regroupement des chauffeurs Jakarta dañ la ko tere. Ak lan simle simle dañ ko tere képp ku bokk ci regroupement des chauffeurs Jakarta yëpp. Koo xamante ne dafa laa yàkkamti naan la dawal dabal ma diw, dañ la ko tere, doo ko yeb. Jigéen ñi wérul dañ la koo tere, ab dof dañ la koo tere, ku mandi dañ la ko tere. Lii ay principe la yoo xamante ne ñun ñoo ko tëggal suñu bopp, tere ko képp koo xamante ne yaa ngi dawal Jakarta ci bokk ci suñu regroupement. Kon loolu tamit dama koy leeral nit ñi, ñu bàyyi ko xel. Koo fi gis mu nekk regroupement des chauffeurs Jakarta da nga koy naw, parce que balaa dem dafay toilette ba pare. Et puis tamit dinaa leen bàyyi loo xel ñaari mbir. Client bi nga yeb, yow yaa yore responsabilité. Comme yaa yore responsabilité am, yaa war a protéger ay biens, sac bi mu yore ak lu mën a yor, yaa ko war a protéger ba mu wàcc yow. Client bi bu yëg yow, na nga bàyyi xel ndax ni mu yéege baax na wala baaxul. Gestul gauche ak droite, xool ndax ay yéreem jege na transmission wala jegewu ko. Mooy première des choses à faire. Deuxième bi mooy client bi nga yëpp jëkkantewul, bëggut a dem àllaxira, fa mu jëm du àllaxira, dawal ndànk ba yóbbu ko fa. Ñaareel bi ci topp mooy client bi nga xamante ne moom nga yëpp da laa war a respecté, te ni mu la war a respecté mooy ni ngay dawee, parce que moomoo tali bi. Am na ñoo jiitu, am na ñu la jiitu. Diggante ñaari foo war a doubler xam nga ko. Am na ñu bari ñoo xamante ne yàkkamti nañ, yàkkamti koo xamante ne dañoo yaakaar ne tali bi bu ñu mayee nit mu jàll dinañ fa def une heure de temps, te du yoon. Ki ngay may mu jàll yàgg-yàgg mënta def 5 minutes kaw tali bi ci yàggoo. Kon nañu yaatal xel yi, yaatal xol yi, parce que tali bi xatul, xol yi ci boppam moo xat. Nañ fexe ba ñun ñuy dawal nañu respecter code de la route, surtout ça. Accident yi ngay gis yëpp Jakarta di ko def, Jakartaay tooñ mooy double troisième position, jàdd fu mu war ta jàddal, daw di xool ay pot, di xool di riir ndax riir maa ngi génn. Loolu bokku ci ñun. Loolu dama bëgg nit ñi xam ko baax. Li may wax nag mooy client bi moom it na am responsabilité entière bu mu gàddu. Moom te boppam na xool ki muy jël ndax nite na wala nitewul, parce que bëgg dem rek tax nga xool xale boo xamante ne ba mu feree yàggul, ñu jox ko moteur boo xamante ne baayam sax mënu ko dawal, nga yëg ci ne nong bu la yóbboo àllaxira yaa ko sabab. Nañ waxante dëgg. Kon fii laa wàcce sama kaddu di sant ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf président, parce que nag wax dëgg Yàlla liñ naan dëgg daal lañ koy ñëwee, kenn du ko raay. Lii moom luñ kontaan la lool, ndaxte yaakaar naa ne ñiy defar mooy ñi nekk secteur bi ñoo war a njëkk a jóg wax dëgg bala ñu tàmbale frein. Ni ñu koy waxee tamit, daw nànk dal nànk, ku ko def rek Yàlla mën na laa may tawféex ak responsabilité bi. Ku ci nekk na xam li nga gàddu lan la. Ki jël client bi jël na xam li ko war ak mboto bi ak borom mboto bi ak munta toog nu ko neexee, defaru nu ko neexee, jug nu ko neexee.
Waaye borom moto bi tamit na teg ci code de la route, daw nànk dal nànk, Yàlla may ñu tawfeex. Yaakaar naa ñoo ngi waaj a yëkkati li nga xamante ni mooy jotaay bi. Dañuy ñëwaat ci ki nga xamante ni mooy secrétaire général bi. Yenn sol nii parce que fii Wally Seck moo fi ne. Ay pain ngay sol di sol yeneen ak yeneen. Est-ce que doon ma bàyyi rek? C'est-à-dire tamit sart gi mënut a ñàkk. Mu mën cee ànd. Contredire ma ko nag. Waaye tamit est-ce que doo leen oyofal mbir yi pour ñeneen ñi mën a dikk? Mais sart gi am njëriñ mooy du ma yab ko mandi, du ma yab ko dof. Suñu dawal ci yoon lañ ko teg. Yàkkamti wuñ. Yaakaar naa loolu mooy sart yi. Casque la ñu sol. Duñ simuler. Mooy casque yi gën a xamante ni mais colin gi moom yaakaar naa ne xale bu jigéen bi yenn saa yi bu gisee yow sa solo Baye Fall gi, yenn saa yi mu bàyyi la fi xool ki nga xamante ni mooy SG bi mu xam ne mooy disco la mu jël ko.
Waaw, maa ngi rafetlu bu baax.
Dañuy defar rek émission bi.
Waaw, non, xam comprendre naa bu baax fi nga waxee.
Waaw.
Comprendre naa bu baax fi nga waxee parce que ku ci nekkit li nga am ngay sol. Waaw, peut-être man mën naa am ay pain wi kese. Mu pain mën naa doon sama look. Super 100 mën naa doon sama look. Près du corps mën naa doon sama look. Xam nga, chacun son choix quoi. Waaw, ba tax na foofu dama fay ànd ak yow ndax aussi affaire bi maanaam da ngay xool lu développer sa marché, loolu ngay xool, surtout ça, parce que jamono ji toll nañ ci jamono boo xamante ni xam nga dañ ne jamono buy dox da ngay ànd ak moom di dox. Waaw, te jamono bi dafa toll ci dox, kon nag duñ mun lu dul ànd ak jamono ji di dox. Lu jamono ji laaj rek dañ koy def parce que aussi ay kilifa lañ, mais aussi ay doomu aadama lañ.
Avant tout.
Avant tout ay doomu aadama lañ. Kon jëfi doomu aadama rek la ñuy def. Yaakaar naa ne yii fi nekk ci jamono ji yëpp yëfi doomu aadama la. Du yëfi malaaka, du yëfu xut bu samaan. Ñun ay doomu aadama dong lañ te yëfi doomu aadama la ñuy def.
Jërëjëf président, maa ngi jégalu bu ko jëlee neneen, dañuy jéem a xool nu ñu yaatalee mbir mi mu gën a yaatu. Li nga xamante ni daal mooy code de la route bi ak respect bi li ngay wax naan ñu respecté la sa jëmm, ku la gis nawoo la moo ci ëpp njëriñ. Ah, seen émission Jakarta la nag fii ci Baol Times TV tëjee. Mais dafa laal ñu laalaat feneen ba ak si yow.
Baax na, incha Allah.
Bu dee am na lu ñu ci fàtte looy war a fàttali nga fàttali ñu ko. bala ñuy yëkkati.
Léegi rapidement Rek damay fàttali mbokk yi maanaam condition d'adhésion yi. Maanaam muy carte de membre ak adhésion à 5000 francs. Carte de membre 2000 la. Chaque dimanche ñun dañuy daje parce que ñun dañuy daje di def compte rendu chaque dimanche. Chaque dimanche tamit obligé nañ suñu bépp membre mu ëndaale 500 francs. 500 francs boobu moom la ñuy denc pour suñu condition sociale. Comprendre nga? Parce que ñun dajale woon nii rek pour la forme. Non, dañuy liggéey. Te am nañ ay projet en cours yaa nga xamante ni wax naa la sànq affaire gilet. Ma waxaale tamit am na yeneen projet yi tamit dañ ko def en court terme ak ay projets yoo xam ne dañ ko def à long terme. À long terme maam ñun dañoo bëgg d'ici 5 ans ñoom ay oto. Sànq ñëw nga ci affaire permis de conduire. Fi mu toll nii kii nii am na benn pas benn am na permis. Am na ñu bëri suñu regroupement bi déjà seen permis mi ngi seen poche. Léegi lu ñuy def, dañuy lancer appel ak autorités yi. Kii nii am na permis, c'est un chauffeur de camion la. Kon man mi je suis un tailleur de fonction, ku ma dàq ñam am si dàkk dëkk bi. Kii nii maçon la. Mais pour expliquer la, kii nii soudeur métallique, kii nii su ma la ñoom ñi ñëpp c'est des hommes de fonction. Seulement dëkk bi moo toll fa nga xam ne Jakarta yi kenn mënu ko exclure pour la marche. Xam nga raccourci la quoi pour ak suñu kër yi. Parce que boo nekkee boo yore bépp métier, par exemple man ma nekk tailleur, mënu ma nekk sama place toute la journée du xool machine bi nii ta bu ma amee lu gën a kii damay kii, parce que dëkk bi moo ko laaj. Kon boo Jakarta yi dafa bokk ci contribuable actuellement ni ci kër yi Jurbel yëpp Jakarta yi moo leen yor. Plus que li mu yoree tailleur yi, plus que nu mu yoree maçon yi, Jakarta yi li mu yor ci kër yi mu ëpp.
Yaakaar naa loolu ku bëggutu liggéey du ko def, ku bëggutu liggéey du dajaloo ay dimanche, ku bëggutu liggéey du génn xaalisam chaque jour di kii. Ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk yeneen keppaar Jakarta yi, ñoo ngi leen woo ci émission bi, di leen woo ci association bi nga xamante ne nii mooy regroupement des chauffeurs, des chauffeurs de Lifan, nga xamante ni association bu bees ci wàllum ñongal li nga xamante ni mooy dawal Jakarta. Mbokk yi, di leen indiloon ci Baol Times TV, di leen jox dox daje ci benn numéro yeneen invité. Jërë ngeen jëf.